Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Ca la ko liggéeyal liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ko liggéeyal ba àdduna sépp gis ko, muy liggéey boo xamante ne ku dul moom mosuta liggéey liggéey bu toll noonu, muy tagg yooyu ku dul moom mosu koo tagg tagg yu mel noonu. Te loolu da koo tàmbali rek laata moo dem ci géej gi ba ni mu demee ci géej gi, ndax ku ne xam na ne xasida ak asiru boo ko déggee xam ne sëriñ bi bi mu koy bind dafa mel ni da ci wax na ci xeetu bëggum bëgg yonent bi salaay salaam ak xeetu namm gu muy namm yonent bi salaay salaam, di wax ne dafa mel ni day dem ba da ngay dégg léeg-léeg mu naan ko wa sawxu yakk wii ni, xeetu baat yooyu wa sawxu yakk wii ni, dafay dem bay wax ne bu doon feebar la, nee na bu doon feer la bëgg nga bëgg yonent bi salaay salaam, nee na bu doon feer mu ngi paase sama xol, mu ngi paase sama xol bi ngir bëgg nga bëgg yonent bi salaay salaam. Waaye léeg-léeg muy wax ne wala léeg-léeg muy wax ne wala xubbu yuddu nii ni, wala xubbu yudd nii ni, nee na daa mel ni day def maanaam feebar, nee na dafa mel ni bëgg gi mu bëgg yonent bi salaay salaam feebar la gu nekk ci man Serigne Touba, nga xamante ne nii lenn rek mooy wéral feebar jooju, mooy ma di ko tagg te di ko tàqamtiku, di ko xemem, di ko bëgg te di ko way ngir bëgg mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon xëy na buñ ko doon wax ci Serigne Touba ci digganteem ak yonent bi mën nañ cee wax lu baree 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 bari, waaye da ngay xam ne rek loolu day tegtale diggante Serigne Touba ak yonent bi diggante la boo xam ne dafa yàgg, ndax ni mu xamee yonent bi kenn xamewul noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Serigne Touba nee na yonent bi leer la goo xam ne ci leeram la ñu binde lépp luy leer. Min nuurihi kullu nuurun zaatihun bi sana nuurun nujumun wa nuuru samsu wal xamaru. Nee na leerug weer wi ak leerug biddiw yi, nee na leerug weer wi ak biddiw yi ak jant bi, leerug googu li muy leer leer ñu ngi ko bind ci leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñu maam Aadama li muy màgg-màgg, li muy kawe kawe, Serigne Touba nee na ñoo ngi ko bind ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na yemuñ ci bind ko sax ci daraja Seydina Muhammad, waaye nee na bi mu tooñee sunu borom ba ñu koy jéggal keroog ñu ngi ko jéggal ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xam naa danaa ci ñëw ci bu may tudd melo yi ak ngëneel yi ak daraja yi ci bala ñu jeexal incha allah. Kon dafa mel ni weeru gàmmu ci boppam la ñuy daal di rek ñëw jàll directement, ngir bu ñu waxee diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi ba noppi dañuy daal di sóobu ci wax weeru gàmmu ci boppam, ana naka la Sëriñ Tuubaa fonke woon gàmmu, ana naka la ko doon dundale, waaye lan la wax ci ku màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañu koy tënk ngir ñu mën a xam ne xajul ci ay waxtu, xajul ci ay bis, xajul ci ay weer, waaye luñ ci jukki rek dana nekk lu doy a jàpp loo xam ne buñ ca yemoon rek ñu xam ne dayo bi Serigne Touba jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul dayo boobu naka la toll. Weeru gàmmu ci boppam Serigne Touba dafa wax ne guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko dee màggal du ma màggal bis bi, du ma xaar ba 12 fan ci weeru koor ñëw may doog a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dañu ne ko nan nga koy màggalee, mu ne weer wi lay tàmbale, ndax fii dafa waxoon ne salaatu sitta bi mati sitta, waaye nee na loolu jotewul ak gàmmu gi may gàmmu muy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xamee ne weer wi teru na. Loolu mooy dafa njëkk a wax ne rafaxani xubbu rabihil awali. Waaw, nee na bëgg gi ma bëgg weeru koor man Serigne Touba mooy yëkkati sama daraja. Sama daraja nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor bëgg gi ma ko bëgg ci la suñu borom di yëkkatee sama daraja man Serigne Touba. Moo tax daxaani ilaahi yaa isa sahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suudadi. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na bu weeru koor teroo rek nee na ci lay tàmbali di màggal bis bu nekk, guddi gu nekk ma di ko màggal comme guddi 12 fan ci gàmmu ngir bëgg ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon dafa mel ni moom fi muy tàmbalee ak gàmmoom wuute na ak ñu bari fi ñuy tàmbalee seenu gàmmu, te dafa yàgg gàmmu ndax dafa wax ne ahyaytu mawlidin nabi min asasi wa qaadali fawqal munaafi jasasi. Kon moom bi muy tàmbalee gàmmu boobu xëy na baatub gàmmu xamee su ko woon ci réew mi, xamee su ko woon di ko dajaloo di ko def ay nit, moo xam ku beru mbaa ku wéet. Moom naka jekk rek dafa xàmme rek naka jekk bëgg Seydina Muhammad nekk di gàmmu Ba li ko ciy fekk yépp fekk ko ci moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon loolu day wane fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wax na ne yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursali azhabta qathan maradi wa kasali. Moom wax na ne weeru gàmm bu ñëwee rek sama tayal day jeex, man Serigne Touba, sama feebar day wér, sama jàngoro day saafarawu, sama mbégte day dolleeku, sama bànneex dama koy gën a yëg ci bëgg nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ku ne xam na ne Daarul Muxti, dëkkub Sëñ Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru, ñu ngi sant bu baax tey tuub ci li ñu ko njëkkewul, muy jaale Cheikh Abdourahmane Mbacke mu tedd mu baax mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul rek, muy barki démb. Jooy ngir Sëñ Touba farata la ci der bu ñuul. Nee na bëgg Serigne Touba farata la ci nit ku ñuul. Na Serigne Fallou Mbacke waxee woon ne jooy tuur say rongoñ ngir Sëñ Touba farata la ci ab jullit. Sëñ Abdourahmane nee na nit ku ñuul bëgg Serigne Touba farata la ci moom. Wax na ne sëñ Abdourahmane, sëñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti wax na ay seere ci moom, wax ne sëñ Abdourahmane wax na ko ne ko ëllëg yomal xiyaam lenn rek laay def sama yóbbal su ma jàkkaarloo ak yonent ak suñu borom, mooy bëgg ma bëgg Serigne Touba. Nee na ko moom laa def muy sama yóbbal ëllëg bu ma jàkkaarloo ak suñu borom subhanahu wa taala. Kon yàlla na ko yàlla suñu borom dolli yërëm te dolli ko jéggal. Ñu ngi koy jaale waa Daarul Muxti gépp, di ko jaale mboolem yoonu murit, waaye di ko jaale mboolem ku bëgg lu baax. Mu mel ni li tax ma tudd sëñ Abdourahmane moom mooy Daarul Muxti ci boppam, dëkkub sëñ Maam Cerno boobu, Serigne Touba joxoon na leen ndigal ci ñuy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bis bu nekk, maanaam semaine bu jot, bisub altine nga xam ne moom la tombeew nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono. Altine bu jot waa Daarul Muxti danañu gàmmu màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Sëñ Touba diglee ba tey jii ba fi may wax ak yéen. Kon loolu wane na Serigne Touba ne moom ak njabootam jóguñ ci gàmmu, ndax kuy def gàmmu semaine bu jot, juróom-ñaari fan yu ne nga gàmmu ba fi Sëñ Touba di nekk ba tey jii. Kon ku ne xam ne ne loolu kenn xamul ñaata bis la, kenn xamul ñaata gàmmu lay doon, te loolu yépp buñ ko defee lépp ci barkeb Serigne Touba lañ ko def, ndax ci ndigalam lañu ko defee. Kon loolu tax na dayob Serigne Touba ci bëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu firnde la ci. Waaye ba tey Serigne Touba wax na ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ahmadu man alal wara shafaa'u bi xuluqin bi ixtala siwaahu. Wax na ne moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko tànn. Tànn gi mu ko tànn nag, Serigne Touba nee na ci ay jikko la ko tànn, maanaam wa innaka la xuluqil azim, nga xam ne bi mu koy tànn, tànn ko xëy na ci ab juddu bu rafet, tànn ko ci ab taar, donte am na taar am na juddu bu rafet, tànn ko ci doon ab yonent, ndax am na ñu doon ay yonent, waaye da koo tànn ci xuluqil azimi, ci jikko ju màgg ju tedd ju baax ju rafet joo xam ne képp ku am jikko ju màgg ju rafet buñ lay askanale dañ lay askanale ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La sunu yaay Aïcha waxoon ne moom Seydina Muhammad jikkoom mooy alxuraan. Bañ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxuraan. Te noonu sëriñ sunu borom tànnee ko, suñu borom dafa tànn nit ñu baax ñi ci alxuraan, ndax inna allaha safa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamina. Ku ne xam na ne nit ñu baax ñi suñu borom daf leen a tànn, ndax suñu borom moo wax ne wal baladu tayyibu yuxriju nabatahu bi izni rabbihi. Te Sëriñ Tuubaa jël xasida ga tënke ko maame yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tàmbalee ca wajjahtu kulli lil wududi samadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadi, mu ngi ko jeexalee ca hadiyati laahil wududi samadi abaqab xayaati bi nabi Muhammadi. Kon kii moo xam dayob Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bayit woowu suñu borom wax ne meññet yu baax yi, gàncax yu tedd yu neex yu baax yi dañ leen di jëmbat ci suuf yu barkeel yi. Sëriñ Tuubaa jël xasida ga tënk ci maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne nii boo ko dee tudd ca xadd naan ngay yem ci li ñu mën a jàpp, wax lem ñëpp mu tudd leen ci biir téere ba, wane na dayob gi, ndax ku ne xam na ne Isxaaqa mooy maamu yonent yahud yëpp ba ca sunu maam Iisaa mi nga xam ne moom la ñu xëy na mujjee gis ci yonent yooyee, ba ci Ibrahima mi nga xam ne mooy maam, mooy wajuru Ismaahila. Ku ne xam na de Ismaahila moomu mooy maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ismaahila ku ne xam na ne ibnu Kinaanata la. Kinaanata googu nag giir la goo xamante ne nii Xoraysin ca la génn. Bi Xoraysin génnee ci giir ga, Xoraysin googu Bani Haasim génn ca. Bani Haasim googu nag ku ne xam na ne ca la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk. Kon ci ab tënk buñ ne Muhammadu ibnu Abdullahi, Abdullahi ibnu Abi Talib, Abi Talib ibnu Haasim, Haasim Ibnu Abdul Manaaf, Abdul Manaaf Ibnu Xusay, Xusay Ibnu Kilaab, Kilaab Ibnu Murra, Murra Ibnu Kahab, Kahab Ibnu Luway, Luway Ibnu Xaalib, Xaalib Ibnu Fixri, Fixri Ibnu Malik, Malik Ibnu Nadar, Nadar Ibnu Kinaanata, Kinaanata moomu Ibnu Xusaymata, Ibnu Mudrika, Ibnu Ilyas, Ibnu Mudar, Ibnu Nisaar, Ibnu Mahat, Ibnu Hadnaan mi nga xamante ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bu ñuy lim samay maam ba yem ci Hadnaan mënees naa yem foofu, waaye ku ne xam na ne loolu càllawle ga boo ko toppee dana yegg fu sore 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 ba nga xam ne mbooleem ñu baax ñëpp Seydina Muhammad ci moom la ñu askanoo. Kon Ismaahila moomu ca ku ne xam na ne mooy maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te boo toppee Adnaan mi da lay yóbbu ba ca Ismaahila mi nga xam ne mooy wayjuru Ibrahima, te Ibrahima mooy yonent bi nga xam ne moom la suñu borom waxoon Seydina Muhammad ne ko wa tabih millata Ibrahima xanifa. Waaye Ibrahima moomu tam mooy ki nga xam ne moom la suñu borom wax ne mooy ab xaritam, waaye wa ilaa boog mooy sama xarit. Waaw, kon loolu wane na ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la gën a baax, ca ña gën a baax ca la bokk, ndax lépp luy baax moom la. Ku ne xam na ne amul fiili googu ñuy wax muy atum ñay ya, ca la ñu wax ne ca la gane jamono ci rabbihul awal ci 12 fan, jarul ñu ciy taxaw, loolu siira lay ñu doon, waaye dañ ciy jaar rek jàll. Mu dëppook altine ci li ñu nett li muy 12 fan ci gàmmu. Waaye Serigne Touba lan la wax ci ganek jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ni nga xam ne noonu la ay màgg ak teddaangam nekkee, ak ni nga xamante ne nii itam noonu la suñu boroom def, te lépp bi mu koy def def na ko ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu nga xamante ne nii moom Seydina Muhammad gane na ci jamono. Ndax ku ne xam na ne ginnaaw bi mu ganee jamono nekk jirim, bi mu ganee jamono rek, ndax ci 2 weer jàpp 3 rek ci biiru waajuram wu jigéen, ci ni ñu ko nettalee ci la fi waajuram wu góor jóge. Bi mu ganee jamono itam yàggu fi lool, daanaka waajuram wu jigéen jóge fi. Te naka noonu bu ñu ko toppee ci siira ba nam ko nettalee ba ci ni nga xam ne noonu la ko Abu Talib yore, ba ci Abdul Muttalib mi nga xam ne moom la doon wax saybatal hamdi, loxo yooyu mu jaar yépp nag bu ñu ko tënkee dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy xar baax ak kéemtaan yoo xam ne Serigne Touba nee na feeñ na. Ci ban bis la feeñ? Mu ne ci guddi gi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane na ko jamono, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa doon koo xam ne suñu borom da koo barkeel, melal ko, waajal ko, def ci moom yoo xamante ne nii baaxawul woon daan ko gis ci bind ba, ci mat gi ak ci kawe goo xamante ne nii moom kawe na ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Serigne Touba wax na ne moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne gane na jamono, nee na leer gu rëy dafa jolli, leer gu jolli goo xam ne nee na li lay xamal ne leer ga jolli na, nee na jolliwaayug leer gi tax na ba képp koo xam ne nekk na mag, nee na bis boobu gis na leer goo xam ne dana ko may muy seen njëndi waa Rom ya. Ku ne xam ne diggante Rome ak Makka muy Arabie Saoudite ak Italie ci jamono jii buñ dee wax, ku mën a toll Arabie Saoudite di seen leer gu nekk Italie ci jamono yooya, loolu genn guddi la doonoon, muy gennuk leer, muy guddi gi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono. Serigne Touba moo tax mu ne sataxa xiinu wulida xayru nabiyin xat bada salla alayhi man hada fuadahu bil hikami. Jolli na ak leer goo xam ne xiinul wulida xayru nabiyin xat bada, ki nga xam ne muy ngën gi yonent bi nga xamee ne feeñ na, salla alayhi man hada fuadahu bil hikami. Julli naa te sëlmal ci yonent bi nga xamante ne fuadahu bil hikami mooy leeral sama maanaam mooy leeral sama xam-xami xol bil hikami. Mu ne leer googu lan la? Mu ne nuurun hazimun xad yada bii xusuura xaysara man kaana fii ummil xuraa makkata xayrul xurumi. Nee na leer gu mag moo jolli keroog goo xam ne képp ku nekk Makka gis nga leeraayug leer gi mu mën laa yóbbu ba ngay gis njëndi keroog njëndi Rom ya. Te loolu mu ngi am ci guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba nee na waaye leer googu yemu fa de, nee na bis bi Seydina Muhammad ganee jamono irwaanu kisran saddaha fiiha wa qablu rufiha samkun loho fartafaha nahwa sama mukarrimi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba nee na buur boobu ñu doon wax Kisra, nga xam ne képp koo xam ne nekkoon nga rek buur ci jamono jooju, foofa Kisra lañ lay woowee. Nee na tabax booba nga xamante ne mooy paleb Kisra ba, nee na keroog guddi gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, Nee na tabax ba dafa rëng-rëngi, dafa yëngu ba màbbal 14 balcon yoo xam ne nekkoon na ci pale ba, mu màbbal ko, daaneel ko ngir lan? Màgg gu bis boobu màgg ak sang bi nga xam ne gane na jamono, màgg gi mu màgg ba tax mu yëngal pale Kisra ba màbbal ca 14 balcon. Nee na xataa sarirun kasara lil ajli xawlin ihtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim. Nee na yemul ci màbbal balcon bi, waaye nee na lalub Kisra ba nga xam ne gàngu naayam ba mu daan tëdd wala ba mu daan toog, nee na keroog suñu boroom dafa rëng-rëngi suuf sa ba lal bi dafa damm. Lan moo damm lal bi? Mu ne nu leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi wàcc keroog ci kaw suuf moo yëngal lalub Kisra ba, yëngal paleem ba, ba damm lalam ba, màbbal balcon bi. Loolu Sëñ Tuubaa nee na mu ngi am ci guddi gi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane na ko jamono. Buur boobu mu ngi tuddoon Sirwaan, waaye li tax ñu koy wax Kisra mooy ku masaana toog buur foofa rek jamono boobu Kisra lañ lay wooyee, comme ni ki nga xamante ne nii ku masaana nekk Rom dañ lay wooyee Xaysar, mooy Xaysar ak Kisra. Moo tax Sëñ Tuubaa ne baxda salaatin laa tazul fil ali wa sahbil xudul wa biya jadidi sabil bila hidan aw alami. Nee na ku baax kii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli màggal, dolli ko teraanga, dolli yeesalaat diine ci moom mi nga xamante ne moom Serigne Touba. Nee na ci man Serigne Touba ci la suñu borom yeesalaate diine, ci la leeralaate xam-xam, ci la yeesalaate lépp lu baax ci man Serigne Touba, mooy wa bi jaddidi sabil bila hidan aw alami. Te loolu boo demee ca Wakaana Xaqan, Serigne Touba am na fu muy wax ne maanaam alxuraan ak hadis, nee na suñu borom ci man la ko leerale, raafixu bil farxi ci la ko yëkkatee, raafixu bil farxi kitaaba wal furuux, alxuraan ak hadis, mahal ahadisi siha xisaabu ruux. Nee na alxuraan ak hadis ci man Sëñ Tuubaa ci la ko suñu borom yëkkatee, kaweel ko ba mu kawe. Kon ci moom la yeesalaate diine ji, mooy wa bi jaddiidi sabil bila hidan aw alami. Kon Serigne Touba mooy ki nga xam ne lépp lu baax ci moom la ko suñu borom yeesalee ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey Serigne Touba wax ne salli ala salli wa salli man xala man xaaza mawlidan jala li xayri nazawil ula wal tataqabbal xidami. Nee na feeñam ga moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, feeñam ci maanaam ca lañu moom Seydina Muhammad mi nga xamante ne nii mooy xaaza mawlidan jala. Xoolal tagg yi mu ko tagg, xaaza mawlidan jala. Nee na mooy tiit, mooy bégloo mbooleem jullit ñi wala mbooleem ñu baax ñi, waaye nee na mooy njàqare mbooleem noon yi, mooy tiital mboolem way weddi yi gane jamonoom ga. Nee na tiital na mboolem way weddi, waaye nee na bégal na mboolem way gëm ngir kii feeñ jamono. Tey jii loxoom ba Sëñ Tuubaa doon wax ne jaasi loxoom ndeyjoor ba mbégte la ñeel mboolem jullit, waaye loxoom càmmoñ ba jaasi la juy dagg ñeel mboolem ab yéefar. Kilta yadayhi la daa sax yun tulazimuha bazlun wa bahsun liman laanun wa man jaaru. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëñ Tuubaa wax lu mel noonu ci bayit bi. Nee na feeñam nga bégal na mboolem jullit, waaye nee na tiitloo na, rëtloo na, jàqloo na xol yi ñi nga xamante ni nii ay way weddi lañ moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na notal na noonam ya, feeñam gam feeñ, nee na not na noonam yi moom Serigne Touba mi nga xamante ne mooy taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ab liggéeyam yëkkatiku na ci tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon jëmm ji nag Serigne Touba nee na mawliduhu muazzamu mubaarakun muhtaramu tahzimuhu yanxatimu xalaa zawi taqaddumi. Kon ñi nga xam ne ñooy ginnaawal gàmm mbaa di ko neenal mbaa di ci wax dañoo xamul rek. Sëñ Tuubaa nee na guddi gii di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, guddi gi mu ganee jamono, nee na mawliduhu muazzamu, màggal guddi googu guddi gu màgg la, nañ ko màggal. Mubaarakun muhtaramu, guddi la goo xamante ne guddi gu ñu barkeel la. Tahzimuhu yanxatimu, guddi la goo xamante ne nii ak màggam nee na mëneesu te xam tolluwaay bi, nañu ko màggal te wormaal ko, ndax guddi la gu ñu barkeel, guddi la gu ñu màggal, guddi la gu ñu wormaal, te dana war ci mbooleem boroomuk jiitu. Képp koo xam ne nee na boroomuk jiitu nga, Sëñ Tuubaa nee na màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam war na la. Ndax màggal googu nag ana lu mu lay jariñ? Mu ne tahzimuhu bi sunnati, nañ ko màggal ci sunna, yaquuduna lil jannati, buñ ko defee danañu womma tabbal ba tabbal ñu biir àjjana. Ndax loolu rek lay def. Nee na màggal guddik Yonent bi moom benn jubluwaay la, mooy dana la womma tabbal la biir àjjana. Bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa nee na màggal guddeem ga ci sunna, def ko ni ñu ko santaanee, jàng alxuraan ak xasiida, dana ñu wommat tàbbal ñu biir àjjana.
Moom guddi googu di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na guddi la goo xamante ne nii ay xéewal kese la. Yàlla na Yàlla dolli xéewal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muxlisin muhasimi, ñeel aji sellu màgg gi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne fa man yuazim mawlida, fa man yuazim mawlida, képp koo xam ne màggal na guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyina baabil huda fala yuhaasabul hada faxtariman wa hazimi. Nee na màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy baabil huda, mooy buntub njub, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ku ko màggal deefu la xisaab. Képp ku màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na boo ko màggalee deesu la xisaab mukk ci àdduna ak àllaaxira. Te itam nañu warmaal guddi googu, ndax guddi googu faxtariman wa xasimi guddi gu màgg la te guddi gu mata màggal la, moom guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa man yuhazim mawlida xayril baraya ahmada, képp koo xamante ne nii nee na màggal nga guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayril baraya ahmada, képp ku màggal guddeem nga, nee na guddik mbën gi mi def googu mi nga xam ne mooy ahmada, nee na fakka sahidin sahida badran bi xayrin waxami, nee na mel nga ni ku sahid keroog xare Badar. Xare Badar nga xam ne mooy xeex bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a xeex, te Sëriñ Tuubaa wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi mën a dugal àjjanay nit àjjanay firdawsi ci àdduna ginnaaw bi mu xaree Badar ba noppi. Loola ci daraja yi xare Badar la ko amee, ndax wax nañ ne waa xare Badar fas ya nu waroon di xeex, fuuritu gémmiñi fas yooyee moo gën a kawe wàlliyu kamaal bu mat sëkk ci kaw suuf. Kon ñooñu seeni daraja kenn xamul ni mu toll. Sëriñ Tuubaa nee na ku màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na la la ci suñu borom di faye mooy fekke woon nga xare Badar, waaye fi moo ci fekke ko, nee na dangaa xeex ci xare ba, xeex ca ba daanu ca doon ca sahid. Fa ka sahidin sahida badran bi xeyri waxami, nee na mel nga ne ku tee woon xare Badar, xeex ca xare ba ba ñu jam la ca nga daanu ca doon sahid, comme ni nga xamante ni noonu la ko saxaaba yu tedd yooyu defe woon. Mel nga ni ku xeex keroog ba faatu ca xare boobu di xare Badar, di albadru, di xare bu màgg bu tedd boo xamante ne nii ca la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daane woon nooni Makka yu weddi woon Yàlla yooyu beew yooyu. Sëriñ Tuubaa ne fa kullu man anfaxa fi mawlidihil musharafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami. Sëriñ Tuubaa nee na màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko def, nee na donte dangaa jël ab dërëm, walaw bi xadri dirhami, donte ab dërëm nga jël jënd ci aw ñam jox ko ñuy màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu ku ko def na nga xam ne yow mel nga ni fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nazar xayra wara mufahimi. Nee na mel nga ni ku fekke woon xareb Badar, fekke xareb Xunayni, fekke xareb Nazar, xare yooyu yëpp nag yemoo ci fekke ko de, waaye nee na da nga caa xeex, waaye yemoo ci xeex ca, nee na dangaa jël sa alal dimbali ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xare boobu. Te ku ne xam na jël alal def ko ci yoonu Yàlla ni mu mel. Seydina Usmaan ku ne xam na ne keroog ba mu jëlee alalam ju bari ja def ko ca xare ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Seydina Usmaan kat ginnaaw jëf jii mu jëf mënatu la jëf jëf ju ko tàbbal sawara. Kon loolu lu jëf ju màgg la. Sëriñ Tuubaa nee na ku màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte da ngaa jëlub dërëm def ko ci, nee na na nga xam ne yow moomu mel nga ni ku teewoon Xunayni, teewe Badar ak yu aju ya ca aju woon yëpp ba noppi muñ ko nag. Xeex booba nga ca xeex, nee na nga muñ ko ca bis booba ba noppi itam, nee na mel nga ni bu boobaa koo xam ne yool yooyu yëpp daje nga ko, muy guddi màggal guddi ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa yemu ca, nee na màggal guddik Seydina Muhammad, fa man yuhazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasa bu xada hindal xisaabil mufhimi. Nee na màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne neen def nga ko, nee na deefu ko xisaab. Li ñuy wooye xisaab muy ak réglé, nee na deesu la xisaab mukk, déedéet, deesu la xisaab ca keroog bisub xisaab ga sunu borom di dajale nit ñi ngir régler seeni mbir. Nee na keroog suñu borom dana la ci musal. Ana lan la la ca musale? Màggal gi nga màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne nii mooy aji wedem loo wala mooy aji noppiloo Mboolem ñi nga xam ne way bew lañu. Fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara muhaziman mubashira bi shukkarin aw laxami. Nee na ku màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na doonte ci ñamu suukar nga ko def, bi shukkarin aw laxami, wala muy ñamu xorom, moo xam da ngaa rey bernde, da ngaa rendi joxe aw ñam, nee na na nga xamante ne nii yow mi def loolu ci guddik mawlidi nabi, nga xam ne mooy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne te teewe na ña nga xam ne ñoo doon jàng xaside yi, wala ñuy jàng Alxuraan mbaa ñuy jàng burdu ba, mu tiim leen jox leen ay aw alal ci aw ñaqam, moo xam ñamu suukar la mbaa loo xamante ne nii nee na ñamu bernde la, moo xam dafa rendi, moo xam giléem wala nag wala ginaar wala lu mu ci mën a doon rek, nee na loolee na xam ne màggal jublu na ci màggal yonent bi salaay salaam. Nee na mu màggal ko ca, te bi mu koy def ci suukar la ko def wala ndawal, nee na kooku na xam ne ëllëg yowmal xiyaam du dajeek lenn lu koy lor mbaa lenn loo xamante ne nii dana dajeek moom ci lu ko naqari, waaye mbégte rek la fay gis ak bànneex ak yëkkatiku ak itam la gën a baax ci la gën a jikkowoo ci jëf ju baax ju ko suñu borom di fay ëllëg bu ñu dajee, mooy yowma ijtimaahil humami, bis bi nga xam ne ca la ñuy maanaam attee nit ñi. Ka nga xamante ne nii def na loola ci guddig yonent bi salaay salaam, nee na du fa dajeek dara lu koy naqari, du fa dajeek itam lenn lu koy lor.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be